Moo koy taxawee. Nu ànd ak Koso ci jotaay bu am solo boobu, Serigne Khadim.
Jàkkaarloog Serigne Mouhamed Mbacke moom Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Chouaïbou. Serigne Mouhamed, mu mel ni teew nga ci jataay bi teewaay bu am solo, waaye teew nga fee teewal fi sa kilifa Serigne Abdou Samad, ndax ku ko xam rek xam ko ci liggéeyal Serigne Touba, waaye ku ko xamet xam ko ci ni nga xam ni noonu la mel ci xasida Serigne Touba yi. Kon Serigne Mouhamed, yan kàddu nga yëkkati ci jataay bu tedd bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital Cheikh Mamadou Muntaxa mi nga xam ne moo fi teewal Serigne Touba ci nuyoo beeg ak ziyaar bi, di ci teg mbooleem njabootu Serigne Touba gépp, di ci loxo itam waa kuréel Hizbut Tarqiyyah nga xam ne liggéey bu tedd bi ñoom la ko Serigne bi teg seen loxo. Mu mel ne nag ni nga ko waxee rek, dañoo am tawfeex ju rëy rëy. Tawfeex ji mi ngi tàmbalee ci doon gi ñu doon ay taalibe Serigne Touba. Serigne Touba nag dundam gépp boromam la ko jox, waaye ñun ñëpp xam nañ ni nga xamee ne ñaari weer yi ràññi ko woon na ci moom lool, muy weeru koor ak weeru gàmm. Day mel ne bu doon am na lu mu bëgg ci àddina, ñaar yooyu daal lañu jàpp ne moom bëgg na leen lool. Ñu gis nag nu mu ko daan dundale ak nu mu ko fonke woon, ba nga xam ne jumtukaayi koor sax ak gàmm bu dawut bokk ak lu dul moom. Loolu nag naka jëkk murid yi fonk ko, waaye ñu am tawfeex Cheikh Mamadou Muntaxa, ñu dajeek moom jamono, mu yëkkati nag, yëkkati suñu yitte, yëkkati gu kawe kawe ci taxawal lu rëy lii nga xam ne moom la taxawal. Nga xam ne niñ daan sànkee suñu waxtu ci nekk ci leneen, bu fexe ba tënk ñu tënk goo xam ne duñ sa suñ waxtu dara du ci sànku, lépp dañ koy delloo ci suñu borom, delloo ko ci Serigne Touba. Diggante takkusaan ba timis ñu ci diglu xasida yi Serigne Touba yi, di ko teewlu, di ko jàng. Loolu nag di tawfeex ju rëy joo xam ne Serigne Mountakha moo ñu ko xéewale, teg ko ci loxol Hizbut Tarqiyyah. Ñoom itam ñu am ci taxawaay bu ràññi ko, ñu leen ci sant bu baax ci njiital Sëñ Yuusu, di ko ànd ak ñoom. Sëñ Abdou Samad nag, ni ñu ko xamee, lépp loo xam ne lu ñuy yëngu ci yoon wi la, moom jàpp na ne yëfam la, ndax moom lépp Sëñ Tuubaa da koo ñor, da bëgg sëñ bi te muy dëgg ci moom. Looloo waral nag mu amoon yéene di fi teew waxtu wu ne, di fi teewal boppam, waaye mu mel ne am na ci ngànt ci yenn mbir yi, tax mu ne nañ ko ci wuutu, nañ ko ci wuutu di ko ci teewal. Moo tax waxtu wu ne ñu ciy teew, di ci am nag mbégte mu rëy a rëy moo xam ne moom Sëñ Tuubaa rek lañ koy seedeel. Di sant bu baax, tubaarkalla.
Waa kay, jërëjëf sëñ Mouhamed Mbacke, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne yëkkati nga ko mu ñeel jataay bi ak solo soo xam ne jataay bi am na ko, waaye kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkatiku na ko ci turu ki nga xamante ne mooy kilifaam di sëriñ Abdou Samad Mbacke mu sëriñ Souhaïbou, yàlla ko suñu borom gën a yàggal lool te wéral ko. Kon mbokk yi, ni may def rek mooy damay daal di delluwaat ca régie ba jox ki nga xamante.
Jërëjëf Serigne Koso, jërëjëf Serigne Mohamed Mbacke ibnu Serigne Abdou Samad ibnu Serigne Souhaïbou ibnu Xaadimu Rasul. Loolu rek mooy firndeel pas-pasu Serigne Abdou Samad ci liggéeyal Serigne Touba. Xam nga ñaari nit boo demee ba am ngant, suñu borom sax daf lay teggil loolu, waaye moom digg ma Serigne Touba dafa wees foofu. Dem na ba jataayu barab ba ci wér-gu-yaramam mayu ko toogaay boobu, waaye dafa jël doomam muy sëñ Mohamed ne ko sama jëmm diiru masrab bi yaa ko fay taxawee. Nga xam ne loolu boo koy xool, sëñ bi dafa yéeme, maanaam dafa am loo xam ne